Salaamaaleykum mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey ñu ñëwaatal leen ci beneen numéro seen émission bii di Jaar Jaar. Jaar Jaar nag tey dafa dalal une personne boo xam ni ku spécial la, mu tudd Mariama Dia. Mariama Dia, ñu lay bàyyi nga nuyoo ñi nga xamante ni mooy mbokk internet yi.
Salaamaaleykum. Maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man maa ngi tudd Mariama Dia, di kontaan trop ci dalal bi may ma dalal fii ci émission Jaar Jaar. Maa ngi yëngu ci transformation des produits locaux. Ak tamit dama am tamit en même temps service traiteur. Ñoo dëkk à Thiès. Ci loolu la ñuy yëngu.
Ci loolu ngeen di yëngu.
Waaw.
Service traiteur boobu baax na ci leeral ñu, nga wax ñu kan moo ko jiite, kan mooy PDG bi.
Service traiteur di maa ko jiital. Maa ko dirigé. Ci sama mag la commencé. Nañ doon man transformation laa jàng. Moom tamit ñuy jaay nànk-nànk. Salade de fruits la ñu njëkk commencé, ñu naan ñu ek doo leen commencé togg. Ñuy togg ay plat di livrer. Mujj gi kenn ki jox ñu ne ñu ek doo leen toggal ngénte. Ñu commencé nànk-nànk, ci nañ commencé intégré service traiteur.
Ci ngeen commencé intégré li nga xamante ni mooy service traiteur.
Waaw.
Mariama, tey boo ñu doon wax sa parcours, fan nga jot a jaar?
Man sama jaar-jaar mooy école yu bari nangul ma woon jël. C'est-à-dire que sumay jàng dafa doon metti.
Sa jàng.
École yu bari nangul ma woon jël. Léegi pour ñu jël ma, da il faut que ma jël def test. Ci test boobu leen ma doon jugé, ndax man mënuma woon bind ak leneen leneen. Donc dind di da doon jafe lool pour ma jàngee ci école yooyu. Léegi may dem ndànk-ndànk ba am école bu ma accepté. Ci laa jàngee ba am trois ba am ba troisième. Ma def ñaari yoon BFEM. Nanguwuñ ko.
Kon jàng nga ba troisième.
Jàng naa ba troisième, ma def ñaari yoon BFEM, ñu téye ma ndax sama bind yi leerul woon, ndax kenn amu woon patience pour lire sama écriture. Loolu moo taxaw.
Loolu boo ko waxee tey, sa niveau d'étude troisième la yam.
Troisième la yam.
Naka nga def tey ba taxawal li nga xamante ni mooy entreprise bi di Yumi Food, je pense.
Food.
Yumi Food.
Oui.
Naka nga def ba taxawal ko?
Nu ma def ba taxaw mooy gëm sama bopp. Parce que avant tout dama amoon volonté. Man musuma wax déedéet. Munul nekk. Ma bu ma téewee troisième ñaari yoon, amoon naa volonté jàngaat, ne dama ne duma jàngaat parce que dafay gën a métti ci man. Ci laa jëlee décision. Sama yaay ci la gisee benn centre de formation bu nekk Morolan. Kon Thiès laa doon jóge di doon jàngee Morolan. Chaque jour di wàcc di Thiès, di xëy di dem jàngiwaat. May def transformation, di ko def, di jàng ay pro, di jàng, di jàng. Nu ma jàng yëpp, après dama koy defaat suñu kër. Ma koy jaay par benn benn, ñaar ñaar, pendant 4 mois. Après nag di laa commencé céréales, muy dem comme produit locaux, des fois day yéeg di wàcc. Sama mag ci la ci intégré ay salade de fruits, ay petits plats. Man ak sama mag ñu commencé liggéey. Dinañu commencé ubbi service traiteur Yemi Food.
Yumi Food.
Ouais.
Tey mën nañ xam lan moo la gën a motiver ba nga jug taxaw tax sa ndigg ne da ngay entreprendre?
Ni mu gën a motiver mooy bu jour bu BBC ñëwee suñu kër ne daf lay defar reportage, daanaka ñu bari ci leen ma xam. Su ma génnee, nit naa ma moom la wala du moom, moom la wala du moom, dañ koy laal naa ne, parce que man duma génn lu bari. Ñu ma xam ñëpp ci internet bi leen na xame. Di ko su ma gisee dañuy dutee. Di leen jaay defar bu baax ci reportage bu ma defoon. Tax na sama entreprise di gën a avancé, nit ñi di ma gën a xam. Loolu moo ma motivé.
Est-ce que mën nañ xam yan moment moo gën a difficile ci li nga xamante ni moo di sa parcours?
Moment yi mu gën a difficile bëri na. Ay ma ni may marginalisé, may génn ñu naa ma ay xoolal lu muy doxee. Day nekk ci xol ne doo ko wax. Ay xoolal lu muy doxee, kii ni muy waxee nag, kii lii, kii laa. Après, à la fin, loolu day gën a nekk sa doole.
Surtout.
Parce que ci reportage bi, loolu moo ma gën a yokk doole. Parce que su ma génnee, nit ñi tax léegi du ma tax xoole ni dama am handicap. Ñëpp dañ may boole ci seen biir ndax reportage boobu.
Reportage boobu mu nekk ak comme yaa ci ñëw léegi ci handicap bi. Nit ñi buñ la daan xoolee bët boobu, après boo tëddee yow kese, naka nga koy dundee en fait?
Nu ma ko daan dundee, dama daan jooy parce que bëgguma sama yaay di fekkee fu may jooyee, ndax loolu da koy naqare. Ma daan tëddee ba xaani guddi di jooy, ne loolu dama koo xeex ba jooyatuma ko. Dama doon toog di jooy ba kii ne loolu xeex naa ko ba léegi defatuma dara. Su ma wax dara, ci saa si laa koy fajee. Dama koy naan carrément bu ma ko waxati, wala Yàlla ku la sàkk moo ma sàkk. Loolu laa koy wax carrément pour mu xam ne àdduna ñun ñëpp a yem.
Mu mel ni sa yaay dafa jouer rôle bu important ci sa vécu.
Waaye Waaw, moom ma gën a yokk jom. Moom ma dugal ci diir nit ñi. Parce que am na benn anecdote bu ma wax, bu ma mos a raconté. Den ju dafa solal benn jupe bu gàtt. Solal ma oo. Tante ma ba ma jekk, téye sama loxo di dox. Benn daan dab ko ne ko: "Yow kan moo jur kii nga xam ne tànk yi dañoo dëng, mu solal ko lu gàtt?" Mu ne ko: "Man nii maa ko jur." Bu ma ko waxee, ça m'a tellement marqué. Loolu moo ma gën a motivé. Ma xam ne man bàyyi loxo waruma.
Surtout.
Moo ma gën a yokk jom.
Mu mel ni que sa yaay joué na rôle bu am importance, parce que ñu bëri loolu la ñuy manqué, muy soutien bi nga xamante ni seen yaay yi ñu ngi koy am ci ñoom. Ci biir loolu, balaa ñu yeggal émission bi, dafa am benn témoignage boo xam ni kenn ku sori ci yow war na ko def, ñu bàyyi ko mu intervenir. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maman, na nga def?
Maa ngi fi rek, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Alhamdulilah.
Yaa ngi en direct nii Dakar Plus, seen émission Jaar Jaar. Tey ñu dalaloon sa doom Mariama, mu am ay seede yoo xam ne jot na ko def ci yow par rapport ak li nga xamante ni mooy bokk nga ci ñi nga xamante ni ay source de motivation dañ ci moom. Tey ana yan témoignage nga mën a def ci ki nga xamante ni mooy sa doom Mariama?
Asalaamaaleykum Kalidou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre Dakar Plus, di la jaajëfal aussi ci dalal bi nga dalal sama doom Mariama Dia. Waaw, laaj bi nga ma laaj nag, dinaa ci sawar a tontu lool, ndax wax ci yomb na, yombul. Yomb na parce que Mariama dafa nekk sama doom ba pare nekk sama nawle, nekk nit ku bari jom, nit koo xam ne dafa jiital ni même bu fekkee ne dafa am laago bu nekk ci moom, li nga xam ne mën na ko, lu mu mën a defal boppam rek dina ko defal boppam. Mariama bëggul ko ko yërëm, bëggul ko ko ne ndeysaan, moom dafa bëgg a defal boppam. Waaw, am na jom si li muy def, am na fulla ci li muy def, am na ci fayda.
Te fonk na ko lool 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 lool. Man mi di waxanteeg yow, yaayam laa, dëgg la. Su ma ko waxee, ñu bari mën nañ ma seede. Mariama ku jox cër waajur la. Su ma ko teree mu bàyyi, su ma ko digalee mu def. Am na kilifa, dégg na ndigal tamit. Ni ma ko bëggee, xam naa ni ñu bari noonu lañ ko bëggee, te ñooñu aussi maa ngi leen di jaajëfal au passage, parce que li ñuy wax naan golo genn golo gàtt na waaye gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg Mariama yëpp, xam leen ni yëg naa ko, te maa ngi leen ci sant di leen gërëm. Mariama su yegsee fii ba léegi, dëgg dëgg jàppale naa ko, Yàlla jàppale na ko ba pare, man ma jàpp ci. Waaye nit ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom, nit ñi nga xam ne ñoo ko xam, ñëpp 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 dañ ko jàppale, dañ ko soutenir, dañ ko encourager. Loolu moo ko yëg indi ba fii. Damay wax toujours ni nga jàppee sa nit rek la ko nit ñi di jàppee. Mariama, ni ko ay mbokkam jàppee, fameem jàppale ko, jàppee ko, ni nga xam ne dañ ko xam jàpp ko noonu la. Loolu moo law ba nëgë ni ba yegg si fii.
Est-ce que mën nañ xam tey Mariama ban genre xale la woon?
Xale la boo xam ne pour nga xam lu ko metti dina jafe, parce que dafa daan rey rek. Boo xoolee photo yu bare bare bare, nit ñi loolu lañ gën a remarqué ci moom. Foo ko fekk dafay reetaan. Sa sourire laa nag, wax dëgg Yàlla, moo gën a tax même bu fekkee ni métti na, lu mu métti métti métti, da nga koy jàppale, parce que da nga naan: est-ce que kii sax mu ngi souffrir? Est-ce que kii am na lu ko métti sax ci àddina? Parce que foo ko fekk rek dafay ree, reetaan, réew. Sourire boobu nag moo ko topp ba nëgë ni si. Xale la boo xam ne naqarewul woon a yor, parce que dafa gëmoon boppam, dafa gëm ni moom am na laago, d'accord, waaye dina réussir, dina jéem dara, dina jéemal boppam dara. Xoolul lu nit am, xoolul lu nit ñàkk, te ñewul woon kenn tamit. Beneen kar beneen leneen li nga xam ne nekk na ci Mariama aussi mooy ku am fit la, dafa dëgër fit. Toujours dama ko daan tuddee nag, macha Allah, dama ko daan wax ne yow yaay dëgër, bëgg lu ñemee lu metti te dëgër der. Loolu laa ko daan yàgg a wax. Léegi nag li nga xam ne moo ci des rek mooy ñaanal ko Yàlla mi nga xam ne moom moo ko téye ba nag ni si. Yàlla na ko Yàlla doole gën a jàppale, jàppale képp koo xam ne dafa nekk ci situation bi nga xam ne Mariama nekkoon na ci. Yàlla may ko ndam ci li muy liggéey. Ñaan bi sama xol laa ko tibbee. Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax bi nga xam ne Mariama yegg si na ba fii tey. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Mariama, dégg nga témoignage sa yaay def, lan la lay def?
Dama ciy kontaan, dama ciy kontaan parce que lii yëpp moom la. Moo ma dooleel, yokk ma fit, yokk ma jom ba fii ma yegg fii yëpp moom la. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ne wax.
Te bul jooy. Metti na, mais yaay lii lay jëriñ donc pour soutenir la. Àdduna aussi tamit moo demee noonu. Di la ñaanal Yàlla may la force boo continuer li nga xamante ni mooy sa liggéey, muy liggéey bu am solo, ngay exemple aussi ci réew mi, parce que mënoon nga toog ne yàcc, def ni say morom, wala nga ne jigéen laa, duma liggéey, mais defoo ko. Yaa ngi dimbali réew mi, yaa ngi dimbali sa bopp, yaa ngi dimbali sa yaay. Kon pour man waroo jooy, da nga war a reetaan.
Non, dama kontaan rek.
Ah, ça se voit, ça se voit que ni kontaan nga, mais Yàlla na Yàlla mottali lépp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla defar mottali projet yi ba fi nga bëgg a yegg nga yegg fa.
Amiin.
Am na événement boo xam ni xëy na peut-être mooy transformer sa vie, événement boo xam ni moo tax nga jël sa àdduna gën, parce que nit ku nekk, entrepreneur bu nekk, am na benn événement boo xam ni loolu mooy transformer vie ba mu jël ay engagement, commencé amal liggéeyam.
Événement. Comme nu ma wax sànq rek, mooy reportage bi. Moo ma gën a kii.
Mu mel ni reportage daf la marqué.
Moo ma gën a marqué. Parce que reportage maa ngi koy def ak sama yaay.
Boo xoolee bu baax, tey su may dox dem ne naan waa ana sa yaay, ana sa yaay, alors que musuñu koo gis bët ak bët, ci reportage rek lañ koy gisee.
Gis.
Boobu moom a gën a marqué.
Ban accomplissement nga am ci sa liggéey boo xam ni tey jii sentir nga ni que man mii kat Mariama xaw naa réussir, jëm maa ngi atteindre sama, maa ngi ci yoonu atteindre samay objectif?
Xaw naa réussir ma, parfois moom day am ay échec, am ay doute, mënu see ñàkk.
Loolu dinañ ci ñëw, même événement boo xamante ni wala moment boo xamante ni xam nga ni moment bi, moment boo xamante la sa accomplissement bu gën a mag ci sa carrière ci nga ko def.
Mooy xay su may def benn produit, nit ñi bëgg ko, damay naan accomplir naa sama mission, ndax su ma ci produire nit ñi dañ koy bëgg, dañuy naan tout le temps Mariama lu mu defar rek bëgg naa ko. Loolu tamit sama fierté la.
Ban moment la nga sentir sa échec wala benn instant nga toog ne man est-ce que li may liggéey nii jarati na ko, est-ce que am na ci sa cursus?
Am naa ko. Mooy xam nga transformation moom, pour jaay ko Sénégal dafa metti. Des fois day am période yoo xam ne dañ koy bëgg, am période yoo xam ne duñ ko bëgg, comme période kii nawet bi, munoo te produit céréale ndax dugub bi day yàqu. Xam nga période boobu kon doo mën a jaay. Période boobu nag la sama mag commencé di jaay nànk-nànk ay salade de fruits, ba tey gii ñu ubbi service traiteur. Maa ngi koy nuyuwaale au passage, Sophie Moli Dia la tudd.
Sophie Moli Dia.
Maa ngi koy nuyu di ko fay.
Di ko fay, ndeysaan. Mu mel ni sa grande sœur la, Sophie.
Sama grande sœur mooy sama lépp, mooy sama bras droit, mooy sama lépp, mooy teel a xëy di guddee waat. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi koy fay bu baax.
Waaw, Sophie dafa mel ni moom laa jotoon bi may jéem di la contacter parce que moo géré sa page.
Waaw, moom moo koy gérer.
Ban sacrifice nga def pour mun a atteindre, parce que ku wax réussite dina wax ay sacrifice yoo xam ne bàyyi nga ko, def nga ko pour mun a atteindre sa objectif?
Yan sacrifice bu ma def mooy gëm sama bopp, am fulla, am fayda, bañ a dépendre ci kenn. Ndax tey gi mënoon naa ne sama yaay moo ni liggéey, am na xaalis wala am na nii, am na nii, kenn duma ko def. Mais dama xam ne soo jugul defal sa bopp doo am. Que man bëgg naa nit ñëpp àgg foo xam ne kenn du ko xalaat. Du ma ñaanal sama bopp de, ñun ñëpp laay ñaanal. Nit dangay am sa fulla ak sa fayda, am confiance en soi, nga xam ne lii ngay def nii dañ ci war a ñafe, di teel a xëy, di guddee wàcc.
Macha Allah. Lan mooy say projet ak say ambition yi nga xamante ni moom ngay fa nga teg sa bët pour yegg fa ëllëg?
Samay ambition mooy balaa ma ubbi entreprise bi laa ko dala wax ba tey gii kat duma ci teggi sama tànk, mooy am entreprise yu bari yoo xam ne des personnes ñu am laago comme man, ñu mën cee liggéey, bañ a nekk di ci tali di ñaanaatu, parce que loolu tamit daf may metti. Dama bëgg naa vraiment des personnes handicapées kenn ku ci nekk am sa entreprise bopp wala mu nekk ci dara di liggéey.
Tey sa évolution li nga xamante ni moo di sa domaine, naka nga ko gisee?
Man ci yëngu, maa ngi ci gis sama bopp bu baax, parce que moo ni évoluer nànk-nànk rek.
Ndax dara xëyul sotti.
Vas-y.
Teg nañ lépp ci loxo Yàlla.
Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni mooy jeunes yi, particulièrement les jeunes filles, surtout aussi les personnes handicapées yi nga xamante ni ñoo bëgg a topp lii di sa parcours?
Lu ma njëkk wax mooy seen yaay yi, parce que seen yaay yi bu leen xoolewul, que yaay bu xoolee sa doom, kenn ku nekk xam na ko. Ni dangay xoolee sa doom ni ko ni yow dañ koo bëgg, nit ñi doog koo bëgg. Ndax boo jëlee sa doom ànd ak moom fenn fu nekk nga dugg ak moom, da koy danga koy bëgg, danga koy naw. Loolu maa ngi koy ñaanal parents yu bari ñu am force def loolu pour que seen doom yi am courage def ni man, ñu am seen entreprise bopp. On sera fier de vous.
Surtout.
Vraiment.
Lan mooy leçon bu gën a mag bu la àdduna jàngal?
Leçon bu gën a mag ma àdduna jàngal mooy que nit danga war a gëm sa bopp. Soo gëmee sa bopp rek di nga am lu bari. Sooy dox sax, man su may dox sax damay gëm sama bopp, damay xam ne ni man nit normal laa, damay dox sama dox. Ku ma xoolee lu ma xoolee duma ko xam. Damay dox sama dox xa xam na ni nit dong laa, Yàlla rek a ma càkk.
Macha Allah. Mën nañ xam li nga xamante ni mooy, est-ce que mën nañ xam say loisir ak sa passion à part activité bi nga xamante ni moom nga def muy?
Samay loisir mooy man dama mës a bëgg théâtre.
Théâtre.
Waaw, man bëgguma di kolewu ci benn nit, non non. Damay jël théâtre, man mun naa am sama matériel, sama collection. Boo ko andee moom am naa leen.
Di
Théâtre rek, série rek lay seetaan.
Est-ce que du li nga dëkk Thiès moo tax? Parce que Thiès ku ko xam-xam ni théâtre kat yëpp lañ dëkk.
Mun naa am, non, ne dama bëgg théâtre.
Macha Allah, mais est-ce que Théâtre mooy sa loisir, macha Allah.
Mooy sama loisir. Waaw, bëgg naa ko.
Bëgg nga.
Waaye ci lu ma ko bëgg déggee mooy personne vivant avec un handicap, parce que ñoom laa bëgg ñu koy wax. Man pour ñoom laa mën a xeexal pour ñu am baat ci suñu réew, pour que ñu am courage liggéey doole seen bopp,
Surtout.
ñu bañ a nekk di ñaan, ndax loolu day yàqal ñu bari. Man denn jour mus naa dox ni sama benn xaritu yaay mus xam na ma, benn yoon laa ko gis, benn yoon la ma gis ne jàpp sama kalam. Ma ñëw di ko nuyu, mu ne ma: "Lan nga bëgg? Dangay ñaan?" Ma ne ko: "Déedéet, ñaanu ma, wala doon nuyu."
Oh.
Xam nga ta nu muy def ci xol.
Ci xol.
Nit ñi dañuy foog ne dangaa ñëw pour ñaan leen, alors que ñaanoo leen.
Ñu ko doon.
Dangay ñëw pour nuyu. Ma ne ko: "Diw mooy sama yaay." Mu ne ma: "Ah ok, baal ma la ma ci tegal." Ma ne ko: "Amul problème." Comme baat boobu war nañ koo dindi ci àdduna di, ndax àdduna jamono ngay changé. Ñun ñëpp am nañ droit liggéey, ñafe suñu bopp ba kenn dañ ñoo yab ak kenn diñu nekk dans un cadre dañ ñuy tënk. Nañ ko sóoraale bu baax.
Lan mooy sa dernier mot? Lan ngay tàggatoo, parce que l'émission tire à sa fin?
Sama tàggatoo mooy kontaan naa trop pour nekk ci Dakar Plus, émission Jaar Jaar. Kontaan naa ci trop. Di leen wax ni àdduna dara nettiwu fi. Gëm sa bopp rek te dangay avancer, ndax chaque jour li may wax mooy ñaari kii phrase yi la: handicap Ci bopp kese la, waaye du ci dara. Beneen bi mooy fu waay yam yaa fa yemale sa bopp.
Surtout.
Nañ ko sóoraale bu baax. Nit fu nga toll sa bopp rek, foofu la lay toll. Maa leen jaajëfal bu baax.
Ñu bàyyi la nga joxe sa numéro yi nga xamante ni ku la bëgg a jot mën na la cee jot, pour mun ku ñu bëgg a def commande ak lépp.
Pour nga jot ma, man sama numéro mooy 78 479 87 79. Numéro commercial bi, boo bëggee mu gën laa leeral, mooy 77 339 39 80.
39 80.
Sama numéro mag la.
Sa numéro mag la.
Waaw.
Moom moo géré Commercial bi.
Sophie Monique la tudd.
Ñu lay jaajëfal encore une fois, Mariama. Émission bi neexoon na lool, jëlee nañ ci lu bëri te c'est yaakaar naa ni aussi tamit internet yi ñuy seetaan, bu ñu ko seetaanee dina leen jàngal lu bëri si àdduna. Ñu lay jaajëfal encore, merci beaucoup, leen jox dig daje beneen yoon, jërëjëf.
Jërëjëf.